Di leen wax dal leen jàmm seen chaîne Keur Massar.info. Bu yàggul dara, àndoon nañ ak fii ak waa ARMD, Association des ressortissants massarois de la diaspora, ci école primaire Massar Dieye pour réfectionner les toilettes publiques. Tey ji nag dañoo génn ci beneen domaine, moom mooy la santé, daal di baaxee askan wi di yeewoo Kër Massar village benn équipement respiratoire. Léegi dañ leen di bàyyi rek ngeen siiw reportage bi.
ICP, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu bàyyi la nga présenté wu pour ñu la xamal.
Waaw, maa ngi tudd Abdou Karim Diop, nekk infirmier chef de poste, nekk fii ci Kër Massar village.
Waaw, ñu fàttali ne ARMD mooy Association des ressortissants massarois de la diaspora. Luy sa gis-gis ci don bu ñu leen andil fii tey?
Ginnaaw bi ñu leen sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di leen sant, di leen remercier, di leen nuyu képp koo xam ne yaa ngi bokk ci Association des ressortissants massarois de la diaspora, di am mbégte vraiment recevoir leen tey fii nga xam ne ni mooy poste de santé Kër Massar village. Nga xam ne ma genn wàll gi yëpp daanaka mën nañu wax ne fii lañ dëkk. Tey ñi ñëw jàppale ñu ci suñu liggéey, waaye tamit jàppale seen bopp ci don muy concentrateur d'oxygène. Concentrateur d'oxygène mooy benn appareil la mobile déplaçable boo xam ne ni day dimbale nit ki pour ci oxygène. Gis nañ ne Kër Massar bëri na ay cas d'asthme, moo waral gën a susciter cette réaction ba ñu ñëw jàppale le poste de santé, mais la communauté de Kër Massar village, ñu mën leen jàppale ci feebar bi nga xam ne ni gis nañ ne bëri na fi lool.
Noo gisee aussi association bi, vu que tamit gis na ne mu ngi œuvrer ci yeneen activité comme éducation bi, religion et autres?
Di leen bon, association moom gis nañ ne regroupement de personnes la. Regroupement de personnes boobu gis nañ ne lu am njëriñ la ci ab dëkk, ndax day tax ñuy xàccandoo di dóorandoo ci ay problèmes yoo xam ne problème yu réel la wala yoo problème yu palpable la. Kon ni ñuy jàppee ci wàllum éducation, di jàpp tamit ci wàllum santé ak yeneen façon action yoo xamee ni xëy na dina bokk ci seen feuille de route. Mais gis nañ ne bokk nañ ci ñi nga xamee ni ñoom lañ njëkk a dimbale ci seen association, ginnaaw bi ñu tuddee, ndax ñoo ngi leen di suivre li ñuy def ci école bi Kër Massar Dieye. Bañ ci jógee ci njalbeen bi, ci la ñuy ñëw ci poste de santé bi, gis na ni problème bi bokk na ci problème bi gën a soxal askanu Kër Massar, mu nga xamee ni des fois dañuy recevoir ay asthmatiques. Mën naa wax ne crise d'asthme ci année 2020 bi ñu génn, mën jot nañ ci lu ëpp 200 ak lu tegal, suñ koy xeetu wax ci tubaab muy 1300 et quelques des crises d'asthme. Crise d'asthme nag mooy nit ki sax mën na ñëw ñaar ba ñetti yoon, mais gis nañ ba ñuy gisee ne nit ki ni mu ñëw yëpp toll na ci bi 1300 et quelques cas. Donc loolu rek war na susciter benn réaction bi nga xamee ni ñoo xam ne ils sont conscients, moom mooy la population de Kër Massar. C'est la population de Kër Massar, ñoom ñoo jug boole seeni am-am, mu néew ak mu bëri, waaye ñëw gestuwaat askan bi ñu dëkk. Loolu lu am solo la.
Sa kàddu bu mujj.
Kàddu mujj bi mooy remercier rek, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne rek ne poste de santé dafa am nu muy doxee. Poste de santé si niñ ko tëggee mooy poste boo xamee ni dafa war a xëy 8 heures, wàcc 16 heures wala 17 heures. Boo wàccee 17 heures, da nga war a tëj poste bi. Keneen urgence boo mënti am, da nga war a dem centre de santé, ñoom ñooy gérer urgence yi. Mais gis nañ ne poste de santé Kër Massar village bi, depuis bañ fi nekkee muy 8 ans, gis nañ ne liggéey bi dañoo bëgg mu continuer, ndax c'était une demande de la population. Cette demande de la population si la ñuy fekk si seen bëgg-bëgg, ñi ciy def lu ñu mën nag pour fekk si ñoom lu ñu bëgg, mooy fexe ba képp ku fi ñëw, heure boo mënti ñëw, na nga fekk koo xam ne sax di nga wax ak moom mu tontu la. Léegi nag faj mi nag après soog a ñëw, ku si nekk rek li laaj si yow rek ñu def ko. Moo tax les crises d'asthme yooyu may wax noonu, heure bu nekk lañ fiy ñëw, heure guddi gu nekk, heure bu nekk dañ fiy ñëw di wut si nim tawféex. Te loolu yëpp tamit dafa baax tamit ñëpp xam ko. Nous sommes disponibles pour toute une population.
Mooy Kër Massar gi yëpp ñu gën a jàppale seen poste de santé, ndaxte poste de santé bi naam man maay infirmier chef de poste bi, waaye man je suis appelé à partir, keneen moo war a ñëw, wala tamit même bu ma demul tamit mbir mi la structure appartient à la population. Kon li ngeen def nii, jàpp naa ne seen bopp ngeen lañ ko defal, seen bopp lañ ko defal, ndax ñi si njëkk a bénéficier wu mooy seen doom wala seen yaay wala seeni jabar wala seeni mbokk ñooy njëkk a bénéficier wu si action bii ñu def. Kon du action bu gratuite, ndax lii moo ngi mel ni rek nga jël sa xaalis jox nit ne ko demal faj ji, c'est la même chose. Te yiw bi day perpétuer wu, ku ñëw rek lu mu ci mënti am rek yow dañ ciy am tuyaaba. Kon loolu dañ ciy sant di leen ci gërëm. Ñuy appeler ñeneen ñi nga xamee ni dégg nañ association bi te dëkk Kër Massar, bu ñu mënee rapproché wu ci association bi gën leen dooleel dina baax. Bu fekkee tamit am na ay bonne volonté, même bu ñu dëkkul Kër Massar, gis na ni ñii ay ndaw lañ ñoo xam ne dañoo bëgg a dimbale seen askan, bu ñu leen mën a jàppale ñu jàppale leen, ndaxte lii day firnde ne rek ñoom juguñu lenn pour lu dul seen askan. Te képp koo xam ne yaa ngi dimbale doomu aadama, Yàlla du la seetaan. Loolu laa amoon li may wax, di remercier nag sama collaborateur yépp, muy le comité de santé, muy les bàjjen gox, muy acteurs communautaires. Waaye nag di delloo njukkal nag mention spéciale mooy képp koo xam ne mu ngi liggéey ci poste de santé bi, ndaxte am na ñoo xam ne il ou elle font du bénévolat. Li ñuy am as néew ci ticket yi lañ koy jëlee. Kon ñi nga xamee ni état bi moo leen jël wala mairie ñoo leen jël, ñun néew lañu ci poste bi, ñi ci des ñëpp askanu dëkk bi lañu, waaye tamit askan bi ticket yi ñoo leen di fay. Beneen bi mooy appareil bi ñuy utiliser nii, dafa am beneen appareil bu muy àndal. Appareil boobu moom la ñuy tuddee mooy moom mooy tax nit ki ñu xam, oxygène am est-ce que mat na 100%. Loolu dinañ ko ci dolli pour nit ki balaa ñu lay defal oxygène dafa am lu ñu koy saytoo ba pare. Il faut sa oxygène sa yaram mat 100%. Bu matul 100% rek, il faut ñu defal la pour mu dooleel 100%. Te appareil bi ni mu nekkee mobile noonu lañ ko mën a utiliser à la maternité, ndax sage xale bi soog a juddu am problème mu nooyi, ñu xool ne kii oxygène am doyul, dañ koy réanimer ak appareil bi. Beneen bi tamit mooy femme enceinte bi nga xam ne dafa am problème mu jur, am ay difficulté, am problème oxygène, mun nañ ko jël appareil bi dimbale ko. Ak keneen koo xam ne sax xëy na sax mu ngi ci biir këram, appareil bi nekk fi di nelaw, mu soxla appareil pour oxygène, xëy na mun nañ ko déplacer yóbbu ko ci këram bu mu defar. Beneen bi tamit mooy am nañu ambulance, bu fekkee ku ñuy envoyé mën nañ ko yóbbuwaale ak appareil, mën nañu jël appareil bi dugal ko ci ambulance bi, ndax courant rek lay jaar, ànd ak moom yóbbu ko hôpital. Donc loolu yëpp ay xeetu mooy appareil njëriñ bi mu am ci poste bi, mais njëriñ bi mu am ci askan bi. Du ma tëj nag te du ma lancer appel ci structure bi ñu nekk, ndaxte yàgg na ñoo ngi def ay jéego di yokk, ndax dafa tuuti, waaye gis nañ ne ba ñuy jugee di def dafa am loo xam ne dafa ñoo dal, muy benn dal bi nga xam ne dafa xaw a waat ci sooy dugg ci poste bi. Dal boobu nag ñoo ngi ci, bàyyiwuñ suñu loxo, dafa am lu ñuy xaar tuuti, mais ci at bi incha allah dinañ ko def. Dañuy lancer appel koo xam ne bëgg na ci def dugal loxoom, ñoo ngi lay laaj tàllal suñu loxo nga dugal sa loxo. Ku ñu ci jàppale ak ku ñu ci jàppale yëpp, ñun gis nañ ne alalu askan bi ñoo ko yore, mooy ticket yi am na fu ñu ko denc. Loolu ñu fa denc nag foofu la ñuy jël ñëw defal fii, waaye nag askan bi la, ku ci nekk war na am apport bi mu ciy joxe. Maternité tamit la même chose, dal bi nga xamee ni moom moo nekk ci kër maternité, ci kër sage-femme bi, dal boobu tamit dafay seet, day génn ndox. Te loolu yëpp tamit liggéey la, am na réflexion yu bari yu ñuy bëgg a def, mais loolu yëpp tamit dañuy lancer appel képp koo xam ne gis nga vidéo bi, nga xam ne daal mbirum bërëb fajukaay bii sa bërëb la, yow yaa ko moom, yaa si war a xar sa tànk tubéy. Loolu daal laa amoon lu ma doon wax, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Bëggoon naa nag wax li nekk sama xol, waaye nag temps bi mayu ko, mais da leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Latir Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi leen di fay.
Ñu bëggoon xam lan ngay représenté ci association ARM bi.
Man maa ngi nekk coordinateur, man maay coordinateur Espagne.
Ñu bëggoon nga fàttali ñu lan mooy biyu ARMD.
Bon, but bi mooy maanaam benn association la boo xam dañuy yëngu ci social, dañuy yëngu ci éducation, dañuy yëngu ci santé, dañuy yëngu ci sport, dañuy yëngu ci lépp daal. Maanaam boo gisee tey ñu teew fi tey, dañu jënd benn appareil respiratoire boo xam ne association moo ko jënd, parce que daaw dañ fi am ay cas yoo xam ne ay décès yoo xam ne vraiment daal xawoon nañu kii daal, parce que ñooñu dañu nekkoon ay cas asthmatique. Léegi bi ñu ñëwee ci dispensaire bi, amuñu appareil bi. Léegi waa association bi, bi ñu yëgee loolu, ñu ne ah, ñun daal vraiment dinañ def tout pour jéem a jënd appareil boobu. Bon, léegi bi ñu jëndee appareil bi nag, bon, moo waral tey suñu teewaay bi. Yàlla def na li nga xam ne moo nekkoon suñu mébét, bon, Yàlla def na tey mu antu daal. Vraiment loolu moo taxoon tey ñu ñëw fi ci mu dispensaire Kër Massar bi.
Léegi don bi ngeen def nii tey jii fii ci Kër Massar, est-ce que fas yéene ngeen tamit def la même chose ci yeneen poste yi?
Waaw, incha Allah, ça dépend. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dooleel ñu, Yàlla aussi kattanal ñu, parce que aussi bu fekkee ne Yàlla dooleel ñu, kattanal ñu rek, bon, macha Allah, dinañ dem aussi ci hôpital Kër Massar bi aussi pour def ko fa. Waaw, fi mu toll nii daal, suñu ñaan daal mooy loolu: Yàlla dooleel ñu, kattal ñu ba nga xam ne bi dinañ mën a am wërsëg boo xam ne bi vraiment dinañ mën a jëndaat yeneen appareil pour def ko ci yeneen dispensaires yi nekk biir Kër Massar yi.
Est-ce que mën nañ xam tamit yan mooy seen projet futur?
Bon, projet futur yi nag, fi mu toll nii, bon, parce que bon, chaque at rek dañuy def benn projet, parce que daaw bi ñu defee réfection toilette yi 2020, bon, ren dañ ne woon, bon, beneen priorité bi mooy jënd appareil bi. Bon, après xam naa bu ñu defee assemblée générale aussi, bureau bu réunir, dinañ xool aussi yan projet lañ ci tegaat daal.
Mu bëggoon xam tamit est-ce que ci seen fonds propre la wala dafa am ñu leen di dimbali?
Non, ñun suñu fonds propre la, ñu ñooy def ay cotisation mensuelle. Waaw, amul kenn pour le moment nii koo xam ne ki moom moo ñu dimbali. Waaw, fond membre association bi la.
Mais léeg-léeg doo leen dajanteel ak ay jafe-jafe?
Bon, pour le moment nii, wax dëgg Yàlla, gars yi jàmbaar lan daal. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi góorgóorlu, parce que aussi nit ñi aussi na nga fier fi nga dëkk rek, nga am pas-pas daal. Waaw, nga am pas-pas vraiment. Ñun ñëpp, ku ci nekk yaa ngi jël sa tour, li nga am par fin de mois nga joxe ko daal. Waaw, pour le moment daal ñu ngi jéem a góorgóorlu daal.
Sa kàddu bu mujj.
Waaw, sama kàddu gudd moom mooy vraiment remercier leen, yéen waa Kër Massar Info. Bon, aussi ñu ngi remercier aussi le bureau, tous les membres du bureau. Franchement, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier. Bon, ñu ngi remercier aussi panel bi. Vraiment ñoom ñëpp aussi jàmbaar lañ. Ñu ngi ñaan Yàlla dooleel ñu kattan, Yàlla dooleel ñu wërsëg ba nga xam ne bi dinañ mën a def yeneen projet daal. Maa ngi leen gërëm, maa ngi leen sant.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci, jërëjëf.
Waaw, man Souleymane Kébé laa tudd, comme ni nga ko waxee. Man maay secrétaire exécutif poste santé Kër Massar village bi. Waaw, man maa jël remplacer Cheikh Ndiaye mi fi nekkoon, donc maintenant qui est devenu actuellement secrétaire exécutif hôpital bi. Donc man maa ko jël, ça fait 3 ans presque de cela man maa fi nekk quoi. Avant j'étais le secrétaire exécutif comme adjoint, président adjoint, mais maintenant man maay président bi quoi.
Luy sa gis-gis ci don bu waa ARMD andi fii ci dispensaire bi?
Bon, avant tout dama leen di remercier d'abord, parce que étant président, man yàgg naa fi et je n'ai jamais vu cela, sincèrement mosuma ko gis. Donc pour la première fois ma gis geste bu mel nii. Bien vrai que am na ñoo xam ne doon nañ ñuy jàppale, mais individuellement si biir poste santé Kër Massar bi, si dispensaire si Kër Massar, ñu ngi doon duggal seen loxo comme ay Sini Pati Ndour, et cetera, et cetera. Donc ñoom ay Madiang, ñoom ñëpp ñu ngi doon jàppale si poste bi. Mais pour la première fois que ñu gis benn association boo xam ne daf bàyyi léppam uniquement pour ñëw jàppale ñu, parce que avant poste bi maa ngi leen di dégg feneen. Et donc c'est une association boo xam ne actuellement la muy seen souhait mooy que le Kër Massar aille de l'avant, Kër Massar village dem si kanam. Ñoom loolu moom mooy seen souhait, loolu moom moo leen tax a jóg, parce que ñoom bàyyiwuñu dara. Si éducation bi la ñu njëkkee, donc ils ont beaucoup fait dans l'éducation et maintenant ñu ngi dugg si santé bi. Donc ñëw nañu di ñuy jàppale. Vraiment c'est geste boo xam ne geste bu noble la, geste boo xam ne vraiment qui se retiendra, on n'oubliera jamais ce geste là. Donc lii vraiment nekk na affaire boo xam ne rëy na trop si ñun quoi, surtout nag actuellement là où on est, le poste de santé en a besoin, parce que boo xoolee poste santé bi si construction la nekk, réfection maanaam la nekk. Donc boo xoolee, boo duggee si biir, tu verras, xam naa di ngeen ko jël photo ak image, di ngeen gis ne poste santé bi actuellement nii dafay commencé di effondré wu. Boobu dal bi mi ngi commencé di wàcc, parce que d'ailleurs sax, si vous voyez ces lettres là, Lii nii, on avait écrit pour remettre à tout un chacun, donc c'est-à-dire def benn plaidoyer, ñu xool képp ki nga xam ne mën nañoo jàppale si poste bi, ñu jàppale ñu. Donc nag bind nañu ay lettres bi, def devis beeg yëpp uniquement pour nit ñi mën ñoo jàppale si loolu. Donc nag vraiment poste bi, on en a besoin, et surtout matériel bi ngeen fi andi, matériel bu ñu soxla la, parce que boo xoolee jamono ji ñuy toll actuellement nii, maladie bi dafa bëri, parce que à chaque fois y a des asthmatiques, ay gars yu bëri ñu ngi fi, ils ont des problèmes de respiratoire. Donc ñoom ñëw nañu aussi ci lii nii. Vraiment ñun dañuy def lu dul remercier leen, dañuy def lu dul applaudir leen aussi, di leen ñaanal surtout li nga xam ne loolu la ñu sóob nii, Yàlla dimbali leen waaw, parce que bu leen neexoon ñu bañ ko def, parce que la famille est là ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Bu leen neexee mun nañ lu yëpp mën na leen si bañ a fekk, mais teewul, bon, ils ont laissé tout pour aider ce poste, pour que poste bi aille de l'avant quoi, pour le développement du poste. Donc c'est quelque chose boo xam ne vraiment on applaudit, et c'est quelque chose boo xam ne dootuñu ko fàtteti quoi, vraiment.
Sam Sène, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu bëggoon xam sa taxawaay ci association bi.
Waaw, man maay chargé de com association AND. Donc lépp lu jëm ci communication association bi, man maa ko yor. Lépp loo xamante ne aussi war nañ ko mën a jàllale ci information, ci message association bi, souvent maa koy jàllale. Su ko président bi mënul rek, souvent man lay wax pour ma jàllale ko, waaw.
Lan mooy sa xalaat ci réaction ICP?
Waaw, ICP bi, lu mu wax fi, ñun suñu lu bari ëmpale woon nañ ko fi. Lu mu wax aussi ci machine bi, njëriñ gi mu am. Donc ñu it, moom mooy médecin bi, moom moo ñu gën a xam. Et puis li mu fi wax na loo xamante ne ñu ngi lancé tamit appel ci loolu, réflexion yi nga xamante ne war nañ ko def ci district santé bi fii ak ci maternité bi. Donc di ci profité aussi di lancer appel bépp doomu Kër Massar, foo mënta nekk ci diaspora bi, nga def sa jéego mën a bokk ci association bi, ndax li ñu def nii, defaluñ ko kenn, suñu bopp lañ ko defal. Donc ñu ci profité di lancer appel, di ñaan ñëpp nag, képp ku juddoo Kër Massar, dëkk fi, wala nga tuxu fi barki démb, association bi association la, mun nga rapproché wu képp koo xamante ne xam nga ko Kër Massar. Boo ko woowee, dina la boole koo xamante ne mun nga dugg ci association bi. Adhésion bi cherul, participation yi aussi cherul. Donc dërëmu kenn sama dërëm, dërëmu ñëpp, moom la ñu boole rek daal di jënd li nga xamante ni moom moo di machine bi. Donc di rafetlu bu baax a baax tamit kàddu yi fi ICP jël ak taxawaay bi aussi gars yi taxaw, ñoom Grand Thiaye, Ismaïla Diak, Aline Ndiaye, ñoom ñëpp ñu nekk diaspora bi. Mais bañ fi nekkee ba léegi, ñu ngi dox pour mbir mi mën a sotti tey ba Yàlla sottil ko. Sama beneen xalaat bi ma gën a marqué tamit, li grand bi wax ci lu jëm ci district bi, wér-gu-yaram. Wér-gu-yaram mooy lépp, wér-gu-yaram mooy lépp. Nit moom, loo mënta am, amoo wér-gu-yaram rek, amuloo dara. Te li mu fi wax ne li ñu fi def, ñun ñëpp ñu boole jënd lii, keneen ku ci njëriñu rek, tiyaab bi ñu ciy am. Donc jar na ku nekk sa dërëm, foo mënta nekk rek, nga dugal ko ci pour ñu mën a gën a jàppale askanu Kër Massar, jàppale suñu bopp, jàppale suñuy waajur, jàppale suñu njaboot rek ñoo fi ne. Waaw, loolu daal laa rafetlu wax bi.
Mën naa xam ñaata la leen coûté appareil bi?
Waaw, appareil moom, xam naa dina toll ci 1 600 000. Boo xoolee, ñaari appareil la. Benn bi, grand bi moom gën a xam kii bi. Donc dina dem ba 1 600 000, ñaari appareil ci somme, ci xaalis CFA, waaw.
Sa kàddu bu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj loolu, damay remercier membre association bi yëpp laay remercier, di ko jëkk ci président bi Adama. Mun naa ne xale la, mag la. Su ma ne xale la ci at, tey grand yëpp ñoo ko mag, ñoom grand Thiaye, am na ñoo xam ne ay papam lañ, mais vraiment jox na ñëpp cër, day déglu ñëpp, day waxtaan na ñëpp, day di diisoo ñëpp. Kooku di président, muy tâche boo xamante ne yombul, yombul ci moom, xam nañ ko, mais mu ngi koy def, mu ngi koy accomplir. Vraiment mu ngi jël rôle bi def ko rôlam, mu ngi def li mu war, li xamante ne moom mooy tax mbir mi avancé, mu ngi koy def. Di remercier aussi fépp coordinateur nekk, muy wax Italie, coordinateur Italie, Espagne, France, coordinateur yi ñu ngi di remercier. Ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci combat bi, jël li nga xamante ne moom mooy xaalis bi, ku nekk ni nga koy gérer, ni nga ko war a gérer, transparence bi si am, surtout leeral bi, ku nekk bëggoo kenn am ci beneen gis-gis. Association bi, ku dugg ci panel bi di wax, da ngay baalu, da ngay jéggalu. Loolu la ñu ngi koy rafetlu, di encourager bu baax a baax aussi sunu sages yi. Dafa amee mag ñoo xamante ne ñoom lañ tuddee les sages, ñoom ñoo yore lu bari tamit. Suñu jaaxle si ñoom dañ jëm, ñoom ñoo ñuy xelal.
Ñoom lañuy wax les sages. Ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen wax it nañu continuer di ñu ñaax, di ñu pousse. Waaw, ndax li ñu naan xale bu toogee li muy gis ak mag la muy gis du benn. Donc ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, muy sages yi, muy waa panel bi nag, ñi nga xamante ne dimanche, samedi ak dimanche bi fa la ñuy tase, waxtaan, sottante xalaat. Waaw, des fois ñu wax kii gisee ko ni, kii gisee ko ni, mais ñëpp defar rek moo leen tax a jóg. Donc ñu ngi encaissé, ñoom it ñu ngi encaissé, mais lii rek résultat bii dañu bëggoon ñun ñëpp mooy tey indi machine dimbali askanu Kër Massar. Donc maa ngi remercier bu baax a baax association ARMD bi, di remercier membre yëpp. Waaw, di remercier bu baax, di lancer benn appel rek toujours, mooy fépp doomu Kër Massar nekk, ñu lay ñaan nga def jéego yi pour mun a bokk ci association bi, ndax bëgg nu mu yem fii, bëgg nañu gën a yaatal mbir mi ba fépp foo xamante ne mun nañ fa dimbali doomu aadama, même bu dee ne serait-ce benn 10 euro mu mun koo jëriñ, dinañ ci taxaw, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
Ousseynou Sow, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di.
Yow, lan ngay représenté association bi?
Enfin, man association bi membre simple laa ci rek quoi, voilà, membre simple laa ci rek, voilà.
Bëggoon xam lan lu waraloon seen taxawaay tey fii ci dispensaire bi.
Voilà, suñu taxawaay tey si dispensaire mooy ñëwoon indi benn machine respiratoire boo xam ne dañ ko bëggoon a baaxee dispensaire bi. Voilà, parce que gis nañ ces derniers temps am na suñu benn moroom boo xam ne noo fi nekkandoo woon, Yàlla def mu génn àdduna, te li ko gënoon waral mooy manque élément boobu. Donc gars yi gis ne daal kon loolu bokk na ci li nga xamante ne bii war nañ ko indi quoi, parce que moo gën a tax sax li gënoon tax ñu taxawal association bi, loolu si la bokkoon quoi. Voilà, loolu moo taxoon moom lañ doon indi tey nii quoi.
Ñu bëggoon xam ndax est-ce que am na ñu leen di jàppale si don yi ngeen di def?
Certes, am na ñuy jàppale, parce que ñun aussi tamit, man comme man sama position comme membre simple, am na si loo xam ne mënu ma ko xam, mais ñi nga xam ne ñoo nekk si bopp bi, certainement du ñàkk am na ñu leen di solliciter, que même bu dul financièrement, ñu ngi leen di solliciter moralement. Donc kon parce que noonu lay demee, parce que xeebuñu benn apport quoi, vraiment.
Ban appel ngay lancé état bi?
En fait, état li ñu leen di lancer mooy parce que lii ñuy def ni, on peut dire que ne waruñu ko woon def en fait, parce que dama koy faral di wax, budget fu mu am bénévolat waru fa am. Mais nag ku nekk xam ne àdduna bi léegi nu mu tëddee, de telle sorte que tamit boo toogee di xaar état rek doo dem. Donc il y a certaines choses yi nga xam ne ñun ñoo ko war a jéem a defal suñu bopp, enfin jàppale suñu gox. Ah, certes mënuñu def lépp, mais ñu def lu ñu mën rek. Enfin bu ñëpp dee def nañ, xëy na Sénégal enfin dina gën a émergent quoi, voilà.
Ñu lay jaajëfal.
Waaw, merci, maa ngi leen di jaajëfal.
Maman, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Zeyda, yaa Zeyda, mu ngi lay fay. Ah, xanaa di ko rafetlu, di wax am nañu contentement au niveau de Kër Massar yëpp lay wax sax. En tant que acteur communautaire, ñun ñu ngi fi nekkal askan wi, muy bàjjen relais des doom ASC, ñuy liggéey ci communauté bi. Kon bon, bu ngeen déplacé woo indil nu matériel bu toll nii, du ñu def lu dul di ko rafetlu. Ah, di ñaanal ñi nga xamante ne nag ñoo ko fi indi, Yàlla yokk leen, sàmm leen, lépp lu ñu man ren, bu déwénee ñu man lu ko ëpp. Moom lañ leen di ñaanal.
Est-ce que da ngeen daan am tamit ay difficultés comme genre yi?
Waaw, daanoon am difficulté, parce que bu ñu masaa am malade, dañ koy yóbbu ci hôpitaux yi. Ah, macha Allah, tey bu ñu déplacé woo indil ñu matériel bu toll nii, ah, deful leen lu jàppale waa Kër Massar. Ñu ngi ci rafetlu rek, di ci am contentement.
Ñu ngi lay jaajëfal, maman.
Ah, jërëjëf, waaye xanaa di rafetlu rek jataay bi. Jërë ngeen jëf.
Baax na. Ginnaaw bu ñu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Yàlla. Ah, ñu comme ni ñu dajale fii rek, ñu def naan mbirum wér-gu-yaram nag moo ñu fi dajale. Ginnaaw ndimbal li te Yàlla moom àdduna bi daf ko bind, jagoo ko moom lépp. Donc ci turam yi ñuy wax yaa saafiho, muy aji faj ji, naan ko si ñaan ci barke turam woowu, lépp luñ fi faj, jàngoro ji fi ñëw, Yàlla na Yàlla faj ko. Jàngoro ji fi ñëw, si barke turam woowu, Yàlla na faj ko. Ñu def fatiha, salaatul fatiha, juróom-ñaari yaa saafiho, ñu ñaan Yàlla fajal ñu aajo ak jàngoro ju mag ji muy Covid bi. Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Yaa shaafihu, yaa shaafihu, yaa shaafihu, yaa shaafihu, yaa shaafihu, yaa shaafihu, yaa shaafihu. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Yal na Yàlla nangu. Jërë ngeen jëf.